Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki àddina, ñi ngi leen di nuyu te di leen gërëm, di leen sant ci turu Sëriñ Saalixu Mbakke. Suñu ma ko mayee, ma tàmbalee ko ci sunu bokki njiiti diine yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom mbir mi, te waxtu wu nekk ñu di fi toggoo ay coono, di ñëw di fi am ay fan, te lañ fa bàyyi mooy li ñu fiy fekk si. Kon nag loolu cant gi mu yayoo, maa ngi leen di sargal ci ni Sëriñ Tuubaa waxoon ci weeru koor, di ko ndokkeel ne ko ahlan wa sahlan yow weeru koor. Kon yéen ñii ak seen xarkanam yu leer yi ci leerug Yàlla tabaraka wa taala, yéen ñi ngi leen di ndokkeel ci bayit boobu. Foofu it dana ma may ma wax tuuti ci tariqa. Tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul. Aji Makka, julli yi juróom, azaka, koor ak shahaadatu an la ilaha illa Allah. Ana lu ci nekk mooy toolub Yàlla bi dafa yaatu. Am béréb yoo xam ne ay jàjj la di kekk, am béréb yoo xam ne dafa nooy. Nitug Yàlla ku ne nag fa la Yàlla yebal dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola. Loolu moo tudd tariq. Loolu it mooy parti politique ci àddina. Citoyen mooy jullit, militant mooy talib. Yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg moroom ma ci constitution réew ma amul, wala frontière u réew ma, wala drapeau wu réew ma, wala hymne national bu réew ma. Xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje, di toj sa janax ca nanga ko xamee. Kon nag loolu rek moo am. Nu sant Yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu Yàlla jox, bu nu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa du nu ko mën, ndax daf koo aar. Lislaam mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Te bu ngeen ko seetloo, baat bu guddee noonu te benn tomb tomb amu ko, foofu nga koy gise. Wax bu ma tee ñaari bar rek tomb ya bari ca, su boobaa day nangu soppi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, li tax tomb ñëw ci arab, dafa am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in, ñu ne lii buñ ci sakkut pexe alxuraan ji dana yàqu. Waaye laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah benn tomb amu ci. Moo tax lislaam kenn du ko soppi, kenn du ko waragi, kenn du ko fobit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu. Yàlla du ko nangu, ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindil, amul tomb. Boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci ci la dëkk. Te jullit ba gën a ñàkk solo moo la koy wax. Kon nanu sant Yàlla bu baax ci loolu. Ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministre de l'Intérieur jiite ko. Président de la République yebal ko, mu wax kàddu yi mu wax, jëme ko ci sëriñ bi, jëme ko ci bokk yi, jëme ko ci yoon wi. Ni nga ma ko waxee ni laa ko koy jottalee. Te ci biir loolu, comme ginnaaw yaa ko fi taxawal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté yeneen i parti, yeneen i mboolooy àddina ak corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk fii te bàyyi ko ci réew yu bari, noo ngi jaarale ci yow, yow itam ndokkeel yi leen di sëriñ bi di ndokkeel, na nga leen ko jottali. Yéen mbokki taalibe yi, def ngeen li ngeen war a def. Sëriñ Tuubaa woote na ngeen wuy si, ba tax na li Yàlla dige ci ñu woola nga wuy si da ngeen ko gis. Ma bëgg rek fàttali leen tuuti waxtu wu ngeen xewlee, mboolem ñi ngeen bokkal lislaam dañuy ñëw. Ma bëgg nag ngeen bàyyi xel loolu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, yàgg na ko wax, waaye xaj gi mu mujj a def Da ko caa baamu ñetti yoon, mu ne.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.